Mbacke bi wérul bi moom moom vidéo bii nii, xaw ma turam nag, moom moo tax su ma xamoon turam dina leen wax turam, mais déggoon naa ñu wax ne moom mosoon na nekk koo xamante ni dafa taxali ko xelam daal. Waaw, ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla subhanahu wa taala wéral ko, ndax ba léegi wax yi muy wax nii moom moo lay wan ne ba léegi wéragul. Bi mu solalee nag kii di docteur Ahmad Lo ak nee na Abdou Mohamed Ibn Abdul Wahab, wax foo ko fekk daal wahabi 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 lay wax. Te dafa am benn mbir boo xamante dafa am léegi nit koo xamante ni taxawul ne moom wahabit la, ngeen bëgg ko tuddee wahabi par force par force par force. Man lii fii rek laa ko mës a gisee. Yéen li ngeen doon yéen a ko tuddee seen bopp, moo tax ñu leen koy woowee. Yéen ay murit ngeen, am seen téere sëriñ di ko jàng, di ko durus, di ko déglu chaque jour ngeen koy déglu. Te ñun ngeen di wax wahabit, ñun téere docteur wala boog téere Mohammed Ibn Abdul Wahab ñun dinañ ko jàng de, waaye lépp loo xamante ne am na ci njuumte dañuy taxaw leeral ne xadis bi dafa daayif. Te tamit doo dégg fenn ñu teg ko naan dañ koy woy di ko jàng, déedéet. Waaye lu ñuy def mooy déglu alxuraan. Te tamit nañu ñëw ci pratique yi, looloo ëpp solo. Léegi man dama leen di laaj, lan ngeen gis Muhammad Ibn Abdul Wahab jàngale ko mu wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen gis ñun ñu gëm ko di ko jëfe? Indil leen ma ci benn rek, benn rek boo xamante ni moom li mu jàngale dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, ngeen gis kenn ci ñun mu koy jëfe, wala kenn koo xamante ni kuy taxaw naan man wahabit la. Loolu maa ngi leen ci lancé défi. Te yéen am pagaay ay pas-pas, ay jëf yoo xamante dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, seen sëriñ bind ko ba pare yéen a ngi koy appliqué, yéen a ngi koy sax di taxaw di ko défendre. Yu ci bari mën naa ci lim yu bare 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 bare, lu mel ni li mu wax ne kaaba gi jëlee nañ ko Màkka yóbbu nañ ko dëkkam, lu mel ni ne moom du dee, lu mel ni ne losu mbindeefu jamono mi ngi ci loxoom, lu mel ni buy bind aras day jaayu, lu mel ni buy bind li muy bind lawxul maxfuus la koy xooleeg, wax yu bare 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 yoo xam ne wuute nag alxuraan, wuute ak sunna, te yéen da ngeen ko gëm. Mais ñun doo leen fi indi benn mbir boo xamante ne Muhammad Ibn Abdul Wahab daf ko wax mu wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, loo xam ne ñun dañ koy jëf. Ñun ñoo leen gën a fonk alxuraan, ñoo leen gën a fonk yàlla, ñoo leen gën a fonk yonent bi, ñoo leen gën a fonk saxaaba yi. Wallahi lazim du ndamu, waaye dëgg la, waaxea la, li am la. Ñun du ñu wax suñu sëriñ Muhammad Ibn Abdul Wahab exemple suñu sëriñ wala docteur Ahmad Lo wala kenn ne ko yàlla la abadan. Yéen rek yéen a fiy taxaw di wax nit ne ko yàlla la. Waa mais wala ngeen di taxaw ne moo bind asamaan, moo bind yàlla ak nangam nangam yu demee noonu. Mais kon ñun boo leen ñu woowee wahabit, kon ñun alhamdulilah. Bu dee wahabit mooy koo xamante ni day respecté yàlla, di respecté yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di respecté alquran, di jàng alquran, di julli, di woor, di dem Màkka, di joxe azaka, kookee alhamdulilah. Waaye yéen ngeen tuddee leneen seen bopp, jàpp ne loolu lu baax la, ba pare doo leen julli, doo leen woor, doo leen dem Màkka, doo leen joxe azaka, doo leen fonk yàlla, doo leen fonk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais kon kay yéen li ngeen tudd amul sens, amul sens vraiment. Man de vraiment dama naan sax turu wahabit bi alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilah. Sigam wahabit moom mooy koo xamante ni ku mel ni man, ku mel ni docteur Ahmad Lo, ku mel ni mo keneen ak keneen ak keneen, koo xam ne day julli, day woor, day dem Màkka, day joxe azaka, di wax nañu wéetal yàlla, di tere bidaa, di tere shirk, bokkaale yàlla, di góorgóorlu, di julli, alhamdulilahi rabbil alamin.